Lan mooy nuage.
Waaw.
Lan mooy ngelaw.
Merci.
Ok.
Loolu daf koy jàng ay mandarga yoo xam ne soo amee nga ne taw bi mën na am mu def bëj saalum, dina xiin fii, dina xiin, mais nag dogu ne day taw moom météo mënu ko, du xam-xamam.
Ok.
Foofu ci Yàlla la ne. Moo comme Yàlla ne wallahu maanaam wa ya'lam ma fil arham. Man Yàlla jigéen ji lim ëmb li ci biir xam naa ko.
Dëgg la.
Ñu ne déet, médecine avancé na ba mën nañuy def échographe, ñu ne la góor lay doon wala jigéen.
Waaw.
Góor lay doon wala jigéen, d'accord. Mais day bu juddoo day am wërsëg. Su juddoo ñaata fan lay dund.
Amul benn échographie. Kenn xamul.
Loolu xam-xam science yeggu ci ay maam.
Benn échographie amul génne.
Kooku Yàllaa ko yoreel boppam.
Ok.
Kon ci xam-xamam tuuti la joxe. Wa ma utitu min al ilmi ila qalilan, il faut ñu d'accord ci Yàlla mu ne tuuti laa leen jox ci xam-xam.
Maanaam tuuti boobu mu nga comprendre.
Oui.
Microscope bi seen wala appareil bi seen xale bi ci biir.
Oui.
Waajuram.
Oui.
Mën na xam góor wala jigéen.
Mën na xam, mën na yegg, dañuy jàngale, mën na xam ba yegg sexe bi, xam ba xam sexe la.
Góor wala jigéen.
Góor la wala jigéen la.
Ok.
Foofu la mën a yem.
Waaw, mais ndax dana gudd fan?
Ndax nag bu juddoo day gudd fan.
Ndax président lay nekk.
Bu juddoo day am wërsëg.
Waaw.
Ñaata temps lay dund, ñaata temps lay def nangam. Loolu moom wax dëgg Yàlla maanaam machine bi mënu ci yegg yaay maam.
Ok.
Ma war a wa ya'lam ma fil arham, man Yàlla maa xam li ci biiru jigéen. Xam-xam bi mu ko xam yi bokkul ak xam-xam bi ko médecin bi xam.
Ok.
Xam-xam bi Yàlla ci xam it taw bi ni mu koy doxalee bokkul ak xam-xam bi ko waa météo xam, du benn, dafa am fu mu yem.
Même ay bi ci sopp sax.
Aywa.
Yuqallibu laahu al-layla wa nahaar.
Merci. Wa yuqallibu laahu layla wa nahar, man Yàlla moo ne man Yàlla may wëlbatiku dégg bëccëg.
Kon day mel ne Yàlla mën na dogal dara changé ko.
Waaw, man nay dogal. Xam nga xiin liñ xam ci xiin, bu xiinee taw léeg-léeg mu xiin ba ñuul kuk imam, mais du taw, Yàlla ko wëlbati.
Ok.
Moo waral allahu yuqallibu layla wa nahar, Yàlla mooy changé guddi gi ak bëccëg bi. Ni muy changé nii noonu lay changé yeneen yoo fi gis, loo xam ne la nga ci miinoon bu xiinee taw, Yàlla ji xiin ba ñuul kuk ngelaw ba pare te benn ndox wadul.
Yow Oustaz, kon bu ma déggee kon da nga bëgg wax ne kon xay bi mooy lu ñëwagul, mooy kumpa.
Aywa.
Léegi kumpa kon Yàlla rek moo ko xam.
Imam, xëy bu Yàlla ko xam. Xam nga maa ngi koy wax léegi, suñu sëriñ si dañuy waxtaan ñun, bu ñu neexee wax leen ko, ndax ñooy suñuy sëriñ te ñoo ñu jàngal. Liñ jàngalee lañ jàng boog laa lay wax nii. Bu leen politiciens yi di nax, bu leen politiciens yi di nax, ak it dee leen wax nit ñi fi seen xam-xam yem, c'est important. Imam, xam nga imam, dama lay wax ne laïcité Europe, France la bàyyee ko. Xam nga lu ko indi? France avant laïcité di am, ay nitu diina lañ amoon, ay sëriñ lañ amoon di leen topp comme nii. Mais sëriñ si dañoo dem bay wax wax yoo xam ne science da koy weddi. Bu ñu waxee dara, bu science ñëwee weddi ko. Bu ñu waxee dara, bu science ñëwee weddi ko. Ba mu yàgg nit ñi, xale yi dem ba yeewu, ñu bàyyi waxu sëriñ sa topp waxu science. Ñu dégager diine ci état bi. Loolu mooy cosaanu laïcité. Ma koy tiital suñu sëriñ si nga xam ne politiciens yi dañuy ñëw ci ñoom di leen wax loo diw dana gañe, diw dana gañe. Déedéet, ña ma ci gis ñu ne ñañ wax ne danañ gañe ñëpp, kenn gañewul. Nañ leen wax fi seen xam-xam, maanaam nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem, c'est important. Imam, yonent bi daf doon wax ne law kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-xayri wa ma masani suu. Yonent Yàlla Muhammad, lii may wax ni sëriñ si jàng nañ ko, alquran la.
Mooy lan la wax?
Yonent bi daf ne bu fekkoon ne damaa xam lii ñëw kon milliardaire lay doon, te kon du ma feebar, du ma am benn problème.
Kon yonent bi li ñëw xamu ko woon.
Yonent bi xamul lii ñëw. Li ma lay wax ni ay alquran la. Law kuntu a'lamu al-ghayba, su fekkoon ne xam naa lii ñëw ëllëg, lastaksartu min al xayri, kon milliardaire lay doon, wa ma masani suu, du ma feebar, dara du ma dal. Sëriñ si nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem, c'est important. Da leen di dimbali. Parce que dama gis ci, boo gisee ma koy wax, yi Sénégal yëpp gis nañ ko, dama gis ci TikTok bi ñu rangale sëriñ si waxoon yëpp di dal ci seen kaw.
Te loolu baaxul ci islam.
Lu baaxul ci li, mais du l'islam, ñoom yi ñuy woote noonu du l'islam.
Ok.
Man li ma ci yitteel mooy nit ñi xam lii l'islam ak ñooñu li ñu wax lan la. Ñooñu li ñu wax du diina, du l'islam. Islam du woote ay xaybu. Islam du woote ay xaybu. Su islam doon woote ay xaybu, yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni woote xaybu. Li ma la wax ne aaya la, kenn du ko dindi.
Kon yonent bi nee na moom xamul li maanaam xayb xamu ci dara.
Xam nga mafatihul xaybi xamsun, yonent bi daf ko jàngale. Caabi xaybu juróom la. Moo lan? Wa yaalamu, Yàlla taw bi kañ lay taw, Yàllaa ko xam kañ lay taw, ak taw bi ren ñaata millimètre la, ak fan ak fan lay taw, Yàllaa ko xam. Benn la, Yàlla ko téye. Alxuraan ne wa ma yadri wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamutu, amul benn bakkan bu xam fan ngay dee imam.
Aha.
Man xam naa fi ma juddoo, mais xaw ma fi may fatoo.
Te fi nga judd nga xam nga moo judd nga pare.
Juddu naa ba pare, moo tax ma xam ko. Sama masxatu ras xam naa ko, mais fan lay faatoo xaw ma ko.
Allahu akbar. Muy ñëpp ah.
Xaw ma ko te keneen xamu ko. Loolu Yàllaa ko xam, Yàlla xam fi ngay faatoo. Imam, Yàlla nee na li ngay def bu ëllëgee xamuloo ko, suba li ngay def xamuloo ko. Wa ma tadri nafsun ba maanaam wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, li ngay def bu ëllëgee xamuloo ko. Man ngay décider ne suba fii laa jëm, wallahi bu bët setee Yàlla changer sa programme complètement, nga def leneen.
Benn nga tal ko wala nga bañ koy tal. Kon sëriñ si nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem. Yii ñuy woote du l'islam. Islam du woote ay xaybu, imam. Islam du woote ay xaybu.
Kon imam,
Islam bu doon woote ay xaybu, yonent Yàlla Muhammad woote xaybu te mosu koy def.
Ok.
Nañu wax nit ñi fi seen xam-xam yem, sinon nit ñaa ngi leen di commencé te dara warulu ko lu may politicien boo xam ne gëmul dara ci àdduna bi. Lu mu la mënta jox amoon nga ko. Maanaam sëriñ bi Yàllaa ko fal, imam, may ma tuuti. Sëriñ bi Yàllaa ko nommé. Ku Yàlla nommé doo folleeku. Koo xam ne tey lay doon maire wala mu doon ministre wala mu doon président, bu 5 ans mu wàcc doonatul dara. Continuer fekk la nga doon sëriñ, bàyyi la ngay doon sëriñ.
Yow li nga yor a gën.
Yow li nga yor a gën. Ku yor li gën doo topp ñii nga xam ne tekki wuñ dara, yaa imam. Loolu sa yu ma fii laa koy waxee te sañ naa koy wax, ñu ngi may dégg ñoom ñëpp. Islam du woote ay xaybu. Nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem, bañ a dugg ci domaine Yàlla.
Kon lu ñëwagul leen mën ko.
Yàlla ko dugg ci domaine mu weddi la. Mais imam lay wax di lu ñëwagul kenn xamu ko, Yàlla ko xam. Et puis woote xaybu déedéet. Yow nit ñi am na luy soxla ci diine ji, xamaguñ ko te topp la, wax leen ko. Mais ñëw di woote xaybu, di way def nangam, di way def nangam, ana diw. Bu ñu dugg ci domaine sunu borom.
Macha Allah.
Nañ jàpp ne ay nit lañ. Inama ana basharun mislukum, yonent bi daf ko doon wax. Inama ana basharun mislukum yuha ilayya.
Ndeysaan.
Li ma leen di wax mooy nit laa comme yéen. Bu alquran ñëwut, nit laa comme yéen. Nañ wan nit ñi ne leen ay nit lañ, moo jaadu. Parce que façon yii mais baaxul ci l'islam, ki xamul l'islam baaxul.
Dëgg la.
Dañuy jàpp ne ñoom dañuy nax nit ñi rek, mais li ñuy wax duy am. Kon yii ñuy def du l'islam. Yonent Yàlla Muhammad defe naa ko am l'islam ci moom nga ko jëlee. Te aaya alquran nee na law kuntu a'lamul xayba. Waaye yow du ma leen jàngal alquran, waaye saa waay du ma leen ko jàngal. Law kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma masani suu. Yonent Yàlla Muhammad Yàlla ne ko waxal nit ñi ne leen su fekkoon ne xamoon naa lii ñëw kon du ma ñàkk. Yonent yi bi muy génn àdduna tayle na benn yére koŋ ci benn juif ngir ay kilo yu dugub yum maanaam yum lekk.
Ndeysaan.
Kon su fekkoon ne mooy may boppam wala mu xam li xew.